Kuy xas Bawal te dib ajoor na jóg Bawal, ñibbi Kajoor ndekon mu xëy ñee waa Bawal. Bawal bonan na waande tey moo gën feneen fudul Bawal, ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen. Réew gënewul moroom ma joor gu talli ngir way dëkke ñaay gënante góor yu làqi ngir. Bu joor gu talli doon waral gënug barab, Makkaak Madiina kon du gën dëkki arab. Ngir doj yu gudde leen wër ak tunda ki xur, waande waroo ma gën ña baax ak ña soxar. Lii tax Bawal mujj di péeyub Yàllaam, ba muy kerug Seex Ban ba xutbub lislaam. Réewum Bawal ba mu amee Tuubaa la gën, ku weddi lii deful sëriñ bi ni bakkan. Tuubaa di ngeen ji dëkkuwaay ñi ko dëkkee, di ngeen ji way dëkke fi lay njëmbat tegee. Foo xam ni boo fa dëkkulit ñaan faa dëkkee, boo dundatul fexeel sa ruu di fa dogee. Bilambi lislaam sajjewul fudul Bawal, di Mbàkke yéen Kajoor na ngeen ub si Bawal. Kubéeri lamb daana génn penc ma, dellu ca wàll yaan ma ànd ak kañ ma. Gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan duub mbërëm yi sax ci ñoom. Gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan duub mbërëm yi sax ci ñoom. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.